القلوب لعلام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حلى الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo di defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ki leen koy defal di seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la talaata, tombeeg 21 fan ci weeru tamxarit ci atum 1445 ci gàddaay gu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook 8 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2023. Mbokk yi, tey di talaata, 21 fan ci weeru tamxarit, daa bokk ci lim yi fat. Kon tey lim bi mu dajeel muy 21 daa fat. Lépp loo xam ne dees na ko wattandiku ci bis bu fatt rek, dees na ko ci wattandiku. Tere gi nag du terek araamal, waaye terek wattandiku la. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek àllarba, war a tombeek 22 fan ci weeru tamxarit. Suba di àllarba, 22 fan bokkul ci lim yi fat, bu fekkee du àllarba ji mujj ci weer. Bu dee du àllarba ji mujj ci weer daal, fattul incha allah, muy 22. Lu ci waay bëgg a def rek ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Àllarba ji nag am na luñ ciy tere rek wattandeku, muy suba ak jàmm, muy ku ci tàggoo tukki, mbaa ku ci watu, mbaa ku ci sangu. Liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci sanc, mbaa ku ci tàmbali dara, mbaa ku ci àggale dara, incha allah. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Balaa nu ñëw ci yóbbal bi rek, ni ko mbokk yi di sàkkoo rek, ñu leen di fàttali suñu garab yi nga xam ni ñi ngi koy wecceeku, muy garab yoo xam ni ñoo koy defar, muy garab yi faj ndoxum siti. Ak ndoxum siti mu mën a doon nag, moo xam daa def ay góom wala ay heure wala yaram wi tàng wala tànk yi metti wala ndigg liy metti, loolu yépp mu mel ndoxum siti dana ko def nit, am nañu garabam. Waaye ku amee hémorroïde tam, moo xam bi ne ci biir la wala bi génn, bi def picc wala bi def air di la seere wala bi génn deret, lum ci mën a doon, moom itam am nañu saafaram incha allah. Waaye góor goo xam ne da nga néew kàttan ci wàllu sëy wala nga dem ba mënatoo dara sax, moom itam mu mel ni am nañ ci saafara incha allah. Estomac itam ku ko am, mu mel ni garab yi am na fi incha allah. Waaye koo xam da ngaa bëgg listixaar gu leer itam, boo ñu woowee ci 77 244 75 67 wala 76 648 32 64, ñu defal la listixaar incha allah. Bu dee ñi nekk Dakar te soxla garab yi, mën nañoo dem ci Cheikh Diop Massa Waranka, numéro mooy 78 283 32 21. Ñi nekk Kayar, Bada Diop moo yore garab yi foofu, 76 mooy numéro Bada Diop, 679 60 98. Bu dee Ndar, Makumba Jaañ moo yore garab yi ca Ndar, numéro am 77 la, 888 26 80 incha allah. Ñooñ ñoo yore garab yi ci gox goxaan yi. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy ku gént ci ay nelaw nekk ci barab bu lëndëm, gént nekk ci lëndëm lëndëm. Mbokk yi, gént nekk ci lëndëm lëndëm baaxul. Nekk ci ak leer day moo gën nekk ci ak lëndëm, kon ab safaanam la. Gént ak leer moo gën gént ak lëndëm. Maanaam gént moo xam da ngaa nekk ci ab néeg mu lëndëm këriis, wala ngay dox ci mbedd yi mu lëndëm këriis, gisoo dara, wala baaxul mbokk yi. Mën naa nekk ay xat-xat wala aw naqar wala ak jaaxle ci ko gént. Nga am gént ne ci lëndëm, mën naa nekk njàqare yu tar lool wala ak jaaxle wala ay jafe-jafe daal ci ku ko gént incha allah. Waaye bu dee nag da nga gént jóge ci ak leer dem ci ak lëndëm, kooka mën naa ma nga jóge ci lu baax jëm ci ab safaan, loolu itam mu mel ni baaxul. Ku ko gént rek na nga daal di góorgóorlu ci lu baax tey moytu ab safaan incha allah.
Kon mbokki, loolu la ñu indi woon tey ci yóbbalu bis bi. Ñu teg sunu mbaaraam foofu ba suba jàmm, ñu ñëwaat ci beneen yóbbal incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقود إلى الجنان من عمي.